Taxawal, taxawal. Waaw doom, ndax nit nga. Yéen ñi nga àndal fayal, fayal, fayal.
C'est la police ou bien?
Xam nga lu ma lay xamal? Gis nga sunu Sénégal gii, police du ko defar, président de la République du ko defar, ñun askan wi ñooy defar réew mi.
Loolu ñëpp xam na.
Boo ko xamoon da nga yeb ñii. Yow, première infraction bi nga njëkk a def, solo casque.
Ñi amul paas ma yóbbaale leen.
Amuñ, nga bàyyi leen foofu.
Kon dañu fanaan foofu.
Lu ñuy ñàkk paas di génn, yoroo paas, doo toog sa biir kër ndey, dimbali sa ndey, sa togg maag raxas maag fóot ma ngëj. Ah, yow solo casque, boo xalangu woon fii da ngay dee reyaale ñii. Xanaa du ngeen déglu information? Yërëm leen médecin yi faj, yërëm leen askan wi, yërëm leen Abdoulaye Diouf Sarr. Ay waay doom, bëgg leen seeni bakkan. Man ba ma la seenee ngi ñëw, ma defa na casque nga sol, naka sa bopp bi nga peñe mu liis nii. Man na ko jëm xew. Imbécile yi, wàcc leen, wàcc leen.
Bàyyi ma yóbbu leen.
Eh, bu ma waxee boo tegee baat ma noq la sa sikki mal ni desutu naanaa. Wàcc leen, wàccal ngeen mal ni rakki Kumba Gawlo Sekk ak seeni njoolaay. Ngéej koy ci batu.
Père, bu dóor.
Dem leen, dem leen, aja dem leen, allez.
Xaar ma taal daw sax balaa ma fekk.
Taalal, taalal, noq la jaar nii. Man xamul tax ngeen dëgër bopp rek ngeen. Eh, foo jëm? Fa ngeen jëm? Lu ngeen di lëngante ko kottante? Yow laa fi dàqoon barki dee moo njaay, nga naan da ngay jëndi fonde.
Man la kay.
Waxuma loon nga toog ci kër gi ba corona bi passé nga takki jabar. Kii salal la?
Kii sama gel la.
Gel?
Waaw.
Yow yaa ñàkk jom mu naan gel. Yow ku ñàkk fayda nga, ah, ñàkk nga fayda trop. Yow demoo ci ministre ak député, nga topp kii nga xamante ni poto fonde lay ndekkee, di ko añee, di ko reere. Ah, ñaful ci biir yow ba corona bi jàll. Waxoon naa la ko. Kon da ngaa lakkale. Yow yaa ñàkk jom. Waaw ka, ah ah, yow yërëm naa la sax, yërëm naa la sax. Taxawal noonu ba bon bi ñëw tijjil la. Eh, yëgal, yëgal, yëgal. Ça va, na nga def? Ça va bien? Ari ba fi nga dëkk soriwul?
Non, non, fii rek laa dëkk.
Moom sa lan la?
Sama far dafa ñàkk fayda.
Kii kay weesu na ñàkk fay. Démb laa fi tëbal dóor ko ay yetu tëbanaani, waaye amul jom.
Xool ko muy génnaat ci biti nii.
Tek ba ma koy dóor, am na keneen ku mu àndaloon de.
Ah bon?
Kii day dugal di génn rek.
Moo.
Kii day sama waay beneen affaire, mais sa numéro moom xam naa ne moom am ko ci corona bi moom day xaw a jafe. Ah.
Léegi loo bëgg?
Sa numéro laa bëggoon, waaye xam naa ne moom.
Yaa ko teree neex.
Ah.
Jox ma, jox la sama numéro.
Ah, laa ilaaha illallaah. Ay waay, man da jigéen ju xees ni may def.
Am.
Tur bi naka la?
Awa.
Awa, d'accord Awa, dinaa la woo su ma nee la pas corona rek.
Waaw.
Xamal ne man a.
Amul benn problème.
Bëggoon naa la yóbbu.
Teg ko ci.
Ah, nañ kii, nañ kii, waaw. Bëggoon naa la yóbbu, waaye daal mu ngi noonu.
Waaw, ok.
Amoon naa yéene dóor la nag, waaye xam naa ne.
Déet.
Dama la koy jégal wala ma motal yéene ji rek. Demal ba beneen yoon. Jërëjëf. Ari ari.